Mais c'est un véritable soldat. Man mus naa ko jox benn yóbbante pour le président Macky Sall, parce que boobu dama woo président, jotuma ko, ma jot ko moom. Et puis dafa am benn particularité boo nga xam koo laaj ku ko xam na la ko wax, ku ko woo téléphone jot ko, mu nekk général ak mu nekk colonel rek ak tey jii ñoo ci yem. Su ma la joxoon numéro am léegi, boo ko woo bu la allo, bien que xamu la. Ma woo ko di ko général, mu ne wuy, ma ni ko man dama soxla woon président, mënu ma ko jot, ma bëggoon la yóbbante. Mu ne ma ah, yóbbante bi lan na? Ma wax ko ko, ma wax ko mu la: monsieur le ministre, li nga wax nii, c'est un problème politique. Moi, je suis un soldat, nous sommes des hommes d'honneur, du ñu fen, du ñu wor, du ñu dugg ci lu ñu xamul. Donc très honnêtement, malgré le respect que je vous dois, dama lay ñaan rek soo ko mënoon a fexe ba gis président wala nga woo son directeur cabinet yóbbante ko. Donc histoire dañ koy bind. Mais comme li ma la wax, nit day tollu jamono boo nga xam ni yenn yu bëri du neex a wax. Parce que boo ko waxee ñu defee da ngay faral nit, wala da ngay, alors que amuñu lu ñuy faral, amuñu lu ñu.
Mais wutal ko lay, est-ce que dina yomb, d'autant plus que Didier Badji ak Fulbert Sambou di ay ndaw yi réew mi, di servir, di nekkoon di servir réew mi, ñu wax ni dañu ñàkk seen bakkan ci condition yoo xamante ni ba nii leerul ci gëti Sénégalais yi. Kenn ki gendarme la, moom du jàpp da ci am dina ci am responsabilité en quelque sorte, ndax ndawam la. Mais loolu aussi, bu ñu ko bëggee jàpp ni Général Moussa Fall ak torture yi ñuy jàppoon ñu bari, ku nekk di génn dañ ma torturer nangam, dañ ma torturer gendarme la nangam, loolu aussi ci ayam, est-ce que wutal ko lay dina yomb?
Mais man layalu ma kenn, layalu ma kenn, damay wax li ma fekkee, li ma xam. Maintenant deux choses rek moo mën a am. Ñu ni loi d'amnistie bi amatul. Ñëpp ñu teg leen sur le même pied. Ña ne woon kaso dellu kase, ña amul liberté provisoire nekk liberté provisoire. Ñu jël dossier bi bàyyi ko magistrat yi, ñu def enquête, ñu àtte ñëpp.
Ñaata ñëpp. Mais disparition ñaari soldats yi, ñenn ñi jàpp nañ bokkul ci loi d'amnistie, même bu dee Ibrahima Ismaïla Madior Fall juumoon na après génn jéggalu.
Non, xamuma ndax ci la bokk wala déet. Bu dee ni bokk ci. Je dis bien, je vais être très clair. Bu dee ne loolu bokkul ci loi d'amnistie bi. Mais li ma jàpp mooy, enfin je ne sais pas, du ma jéem a théoriser. Bu dee ni ci la bokk, xëy na bu dee bokk ci. Mais on n'a qu'à poursuivre l'enquête. Enquête boobu dina wax ku nekk li nga def ak li nga deful. Bu dee ci la bokk nag, ñu xam ni ci la bokk. Mais li am solo tey mooy ñooñu fi jógee. D'abord may ñaan Yàlla na Yàlla yërëm te yeexe ñu. Ma gëm ni aussi ay nit la ñu ñuy nekkoon ci service su peuple sénégalais, nekk ay agent de l'État du Sénégal, ba li leen dal dal leen. Kon ñun ñu amee leen respect, amee leen yërmande, ameel seen waajur yërmande. Di ñaan également état bi, xëy na bakkan kenn mënu koo fay, mais ñu dàmp au moins seen waajur loo nga xam ni ak seen njaboot, ñoom lañu fañ leen waroon a mën a féete, xëy na muy néew ko bëri, ñii danañ leen fa féete. Je pense que état bi loolu la leen
Leeral gënu ko leeral mbir mi naka la demee.
Non, déggoo li ma la wax, déggoo, dama ne la.
Loolu gënul ndàmp bi.
Déggoo, non, gënu ko sax. Gënu ko parce que leeral bi moralement dina la soulager, mais foofa lay yem. Gënu ko, mais dama ni bii dàqul bee. Déggoo li ma wax, dama ne bu dee ni ci amnistie bi daf ko ëmbaale, xayrun. Bu dee ni ëmbaale wu ko, nañ poursuivre enquête bi ba mu jeex. Ñu xam ku def ak ku deful. Ku def, ñu xam ni yaa def, ñu teg la ci yoon. Ku deful, macha Allah, ñu setal sa der. Mais bu loolu jàllee laa wax ni seeni waajur dafa am lu ñu mérité. Parce que ñii dañu nekkoon ay ndaw, nekk au service de l'État du Sénégal. Xamuma lu ñu leen di reprocher ba mbir mi egg fi. Mais ñun liñ ci xam en tant que sénégalais mooy ay agent de l'État la ñu. Génn nañu àdduna ci condition nga wax nga ko léegi, kenn xamul lan la. Ay ndaw la ñu woon. Kon état bi war na wuutu leen ci seen ay waajur, dàmp leen, taxawu leen. Bu dee am nañ ay doom, état bi jël leen en charge. Buñ tollee ci jàng, état bi fayal leen jàng. Buñ tollee ci liggéey, état bi wutee leen liggéey. Bu dee ñu ngi fekk ay soxna ak ndey ak baay, état bi également non seulement indemniser leen, mais wut loo nga xam ne dana leen ko jox régulièrement, mu mel ni ñoom tey dañu liggéey ba à la retraite, ñu leen fay seen retraite. Donc vraiment jàpp naa ne mérité nañu loolu.
Mais xëy na bokkul woon ci sujet bi, mais foog ñu brosse ko balaa ñoo jàll ci yeneen ponk yi, muy communiqué bi nga xamante ni Alioune Sall daan na koy génne, moom yor wàllu communication. Liste presse bi ñu reconnaître ci fan yi di ñëw de façon définitive, dinañ ko teg. Segg bi ak ni mu demee ba nii nga xamante ni moom may Maïmouna Ndour nee na dafay jël mbir mu yóbbu ko à l'échelle internationale, maanaam xeex bi du koy porter ci hors Sénégal. Est-ce que waroon nañ toll foofu, télévision yu mel noonu?
Non, waruñu fa toll pour ñaari raison. Bi ci njëkk muy ci wàllu droit, yoonu ministère nekku ci, parce que yoonu Sénégal moo wax Sooy bëgg a def organe de presse, muy journal quotidien, hebdomadaire, mensuel, bimensuel, bimestriel, tout ça, état bi yoon wi mu tënk ak rajo, télé, nan lañ koy defee. Kon du ministre moo war a tëju fële. Ñaareel ba, dañu am lu tudd CNRA, mu nekk fi pour di wax ku teg ci yoon ak ku jaarul ci yoon. Ñetteel ba, donte am na ay rajo ak télé yu jaarul ci yoon, taxawaayu ministre moo war a nekk jàppale leen, encadrer leen ba ñu tegu ci yoon. Parce que bu ñu jàpp ni télévision tel wala rajo tel adversaire u état bi la. Man su ma juumul, jàpp naa ne tey bu ñu doon def bilan wu télévision bi nga xam ne ay responsable Pastef fa la ñu ëpp lu ñu jaar, ragal naa ne 7TV bi Maïmouna Ndour Faye lay doon. Maa ngi rappeler d'ailleurs intervention daf ma marqué woon keroog bi Maïmouna Ndour di wax Bassirou Diomaye Faye, ni ko: "Mais Bassirou, man dama bëgg a xam Ousmane Sonko ban rapport la am ak Adji Sarr." Ndeysaan, Bassirou Diomaye innocent avec son accent ni ko da koo xam sax bay séq ak moom. Xanaa bala ngay séq ak nit xamu ko, Ousmane xamu ko sax. Donc pour dire que Maïmouna am nay jamono d'ailleurs dama daan dégg ay nit yu wax na: "Mais Maïmouna, on dit qu'elle est proche du régime de Macky Sall, mais ni muy taxawoo Pastef taxawoo ko ñeneen ñi." Tout ça pour montrer que elle a essayé de faire benn équilibre. Donc média bu mel noonu tey, man jaar naa fa sama def fa benn émission. Bi may génn, ñetti coup de fil yi ma jëkk a jot, ñi ngi bii mu ngi jóge à l'extérieur, benn bi jóge Thiès, beneen bi jóge Tamba. Pour dire que dafa nekk média boo nga xam tey dafa bokk ci Sénégalais yi. Ñu mel noonu nag, parce que média du adversaire u état, rawatina le ministre de la communication. Man, j'ai été ministre chargé des affaires sportives, de la communication et porte-parole de la présidence. Presse bi yëpp danañ la wax ni man maa nekk seen principal allié, parce que jafe-jafe bu ñu am, dinaa ci def li ma mën ba sama fa sama doole yam. Su ma rawee, ma dem ci président ni ko tel média lii ak lii ak lii. Dama daan wax les patrons de presse, mooy CDEPS. À l'époque Madiambal était le président. Que ça bu ngeen amee soxla ci président, bugguma xam lan la, dinaa ne jàpp yóbbu leen ba ngeen toog ak moom. Mais lu jàpp ci lu commencé ci directeur de publication ba ci chauffeur ak planton, problème bu mu am na ñëw ci man, lu ma ci mën ma def ko. Donc dama jàpp ni le ministre daf presse bi dañu war a nekk ay alliés.
Ak allié waay.
Damay rappeler toujours avec plaisir, avec fierté, que daan naa toog benn événement am, damay woo les principaux journaux ñu ñëw, ma ni leen lii moo am, nii ak nii ak nii la demee. Du ma bàyyi génn wut information ci mbedd mi, dama leen di jox la bonne information, parce que gëm naa ni gënuma leen a responsable, gënuma leen a bëgg réew mi, ëpp ma leen cër ci réew mi. Voilà l'information, kenn ku nekk seetal yaa xam noo koy traité. Mais bu ñu ko traité bëgg sa xol day sedd, parce que dinañu joxe la bonne information te duñ ci indi loo nga xam ne mën na heurter Sénégalais. Mais loolu pour nga am ko nag, da ngay am ak presse de bonne relation, mais doo jàpp presse bi dafa leen ay adversaire.
Def la ay adversaire. Bon, gis nañ nga xamante ni mooy Ndeye Khady Ndiaye, xam naa forcément dinañ ko wax l'affaire Adji Sarr ak nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye, donte fan yii la passé mi ngi doon demandé ñu rejuger ko, maanaam ñu attewaat ko. Démb mu def benn confidence, daanaka dafa retracé film bi. Sweet Beauté proposé nañ ko 200 millions et cetera. Am na loo ci waxoon ci Madiambal Diagne ni mu ci doon jéem ba ñu ci doon ñëwaatal bala ñoo ñëw.